Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Sëriñ Fallilu laajal lu la neex laaj, ku Cheikh Bamba di baayam lu ko neex laaj. Sëriñ Fallilu yanjal ku la neex daañ, ku Cheikh Bamba di baayam dafay ay ngaañ.
Bokk yi, jot nañu ndigal lu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général de Mouride, yàlla na fi yàgg te wér. Jaar ci Serigne Abo Baraka Mbacké, xalifa Cheikh Mamadul Fadal, ñëw fii ci kër seen rakk ju baax ji Serigne Abdoul Fatah Mbacké borom digal. Muy nuy waaj bés boo xam ne di ci sant yàlla suñu boroom, di ci fàttaliku Serigne Falilou Mbacké dundam gu barkeel ga, di ci jokk ak bokk. Ren jii nag nuy waajal fanweeri yooneel wi ak ñaar, mu war a doon samedi le 12 octobre ci kër Baye Galas Mbacké moom Serigne Abdou Fatah ci Touba Ndamatu, ginnaaw corniche su Serigne Modou Bousso Dieng. Ren nag yàlla dogal mu jagleel ko kenn ci kër Serigne Falilou koo xam ne ak njàmbaaram ak pastéefam ak taalubeem réew mi seere na ko, bitim réew seere ko, muy sunu jàmbaar ja Serigne Khalil Mbacké moom Serigne Falilou radiyallahu anhu. Moom la ñu jagleel bés bi ren. Délégation bi ñu tànn ngir ñu xamal nu waajtaayu màggal gi ak programme bi, dañuy jox kàddu gi Serigne Falilou Mbacké moom Serigne Mourtalaam Serigne Fallou, mu wax ci turu sëti Serigne Fallou yi. Ba noppee ñu jox Serigne Mourtala Mbacké moom Serigne Abdoul Fatah mu wax ci njabootu Serigne Abdoul Fatah gi. Bu noppee nag danañ jox Serigne Bara Mbacké Khalil mu wax ci turu njabootu Serigne Ibrahima Khalil Mbacké moom Serigne Falilou mi nga xam ne moom la ñu séddee bés bi ren. Bu noppee ñu jox kàddu gi soxna Mariama Guèye mi wax ci kàddu soxna yi. Bu noppee itam da kàddu daayira xidma Serigne Fallou Touré moo koy wax, yàgg na ko. Bu noppee Serigne Lamine Mbacké moom Baye Cheikh Gawane mooy wax ci turu Serigne Baye Galas Mbacké mi nga xam ne moo weete bés bi. Kon nag ñun ñëpp nu ànd déglu Serigne Falilou Mbacké moom Serigne Mourtala Serigne Fallou.
Di yëkkati suñu kàddu nag muy kàddu ndigal, muy kàddu yi daayira Ahfad Cheikh Mouhamadul Fadal ci njiital Serigne Cheikh moom Serigne Abdul Karim moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Di leen woo nag ci bis bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Fadal moom Serigne Abdul Fatah di ko taxawal, muy sant Cheikh Mouhamadul Fadal. Daayira Ahfad Cheikh Mouhamadul Fadal nag di ci woo mboolem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, rawatina buntu kër Cheikhul Khadim yëpp, waaye rawatina ñi nga xam ne Serigne Touba moo leen defar muy seexi Serigne Touba yëpp. Képp koo xam ne rek sëti Cheikh Mouhamadul Fadal yi mus nañoo yëkkati seen i dàll ñëwal la, ñu ngi lay ñaan yow it nga sol sa dàll te dikkal leen.
Di yëkkati kàddu yi nag ci turu Cheikh Mouhamadoul Amine mi nga xam ne nii moo fi teew ci ñi nga xam ne ni ñooy njabootu Cheikh Abdoul Fatah ak mboolem ñi nga xam ne nii ñoo fi nekk ñëpp ak ñi nga xam ne amoon nañ yéene te jamono xaw a xat. Di yëkkati kàddu yi tamit ci turu Sëñ Xaadim mi nga xam ne nii yu mel nii moo ko baaxoo yëkkati, ñu ko ciy wutondi. Di leen woo ci bis bi nga xam ne nii moom lañ baaxoo woote te daayira Xidmat Cheikh Mouhamadoul Fadal ci njiital Sëñ Baye Galas di ko woote at mu jot, ni ko Sëñ Omar waxee, at mi mooy fanweeri yoon ak ñaar, war a tolloo ren ji ci 12 fan ci weeru octobre ci samedi. Sëriñ bi nekk ñi ñu ngi ciy woo mbokki julli yëpp, rawatina mbokki taalibe yëpp. Di soññ itam daara yi nga xam ne nii baaxoo nañoo jàppale Sëñ Baye Galas ci bis bi. Naka jekk heure bu wootee dañ fay tasee di fa jàng alxuraan yu bëree bëri, jàng fa ay xasaayid yu bëree bëri. Ñu ngi leen di koy fàttaliwaat ndax bis bi bisub sant Cheikh Mamadou Fadal la, waaye bisub fàttaliku la, nafaraat ay jikkoom, waaye bisub ñaan la itam. Te alxuraan moom lépp lu ñuy defal sëriñ bi moo ca war a jiitu, ndax lu sëriñ bi am ci boroomam fi alxuraan la ko jaarale. Di ñaan itam ñu gën a farlu ci xasaayid yi, ndax xasaayid yi Mooy buum gi nga xam ne moo gën a gaaw wombate jëm ci sëriñ bi. Kon ñu ngi koy fàttaliwaat ñëpp, ñaan Yàlla nañ ci suñu borom yóbbu ak jàmm, te lépp rek Yàlla nañ ci tase ngërëmul sëriñ bi ak tawfeexam. Njabootu Cheikh Abdoul Fatah ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn.
Ci turu Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahima Khalil, moo ñu teewloo fii, boole ñu ak Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Moodu ak Sëriñ Abo, nañ ko fi teewal ci bis bi nga xam ne Sëriñ Baye Galas moom Cheikh Abdoul Fatah daf ci fàttaliku Cheikh Mouhamadul Fadil at mu nekk, bu di ko jagleel kenn ci njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil. Ren ñu jagleel ko sunu sëriñ Cheikh Ibrahima Khalil Mbacké. Mi ngi soññ mboolem njabootu sëriñ Khalil gépp, tàmbalee ko ci moom mi nga xam ne moo ci mag ba ci sëriñ Mouhamadul Moustapha mi ci gën di gone. Mi leen ko yëgal ñoom ñëpp te di leen soññ ñu def ko seen yëfi bopp. Di soññ itam mboolem koo xam ne sëriñ Khalil mooy sa buntu ci sëriñ Tuubaa ci biir réew mi ak ci bitim réew, rawatina ñi nga xam ne ay soppeem la ak i wëllëreem, ñu leen ko yëgal di ñaan ñu ànd ko moom ñëpp, ànd ak bis bi sëriñ Baye Galas.
Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ci turu daayira xidmatu Cheikh Mouhamadoul Fadil, di leen fàttali rek bis bi nu baaxoo santewaat Sëriñ Fallilu te di ko ànd ak Sëriñ Baye Galas Mbakke moom Cheikh Abdoul Fatah. Ren jii mu war a doon samedi le 12 octobre 2024 bi, incha allahu taala, fa mu baaxoo amee ca Touba Ndamaatu ci 30 bi jàkkaarloo corniche bi. Nu koy fàttali mbooleem daayira yi, waaye itam di ko fàttali mbooleem kuréel yi sosu ngir liggéeyal lislaam. Di ñaan nu ànd koog nun ni nu ko baaxee ànd ak nun. Di ñaan képp ku ca teew, yal na Yàlla faj say aajo ci barkeb Cheikh Mouhamadoul Fadil.
Sëriñ bi nag bis bii day fàttali rek, waaye kenn fàttaliwu ko. Nee na mi ngi ci woo mbokk yépp, fépp fu ab jullit nekk rek mi ngi la ciy woo, rawatina nag njabootuk Sëriñ Tuba ak yépp, rawatina waa kër Cheikh Mamadou Fadal yi, bàyyiwuñ kenn. Sëriñ bi nee na mi ngi woo njabootuk Sëriñ Ahmadou Fari Sey Ndiaye ak sëtam yépp, bàyyiwut kenn. Fépp foo xam ne sëtoo nga ci sëñ Ahmadou Fari Sey rek, nee na mi ngi la ciy woo ci bisam boobu, di sàkku nam ko daa ànd ak yéen rek ngeen ànd ko ak moom. Sëriñ bi nee na mi ngi ciy woo tamit waa daayira Cheikh Mouhamadou Fadal yépp, ni mu ko daa àndal, du jar ñuy tudd tur yi waaye ñëpp xam nañ ko. Nee na mi ngi leen koy fàttali te di ñaan seen taxawaay nañ ko daa defe rek ñu defe ko noonu.
Ñu yor kàddu jigéen ñi nag, di sonn ci suñu moroomu jigéen yi, di soññ it mboolem taalibe, di woo it képp ko yaakaar Sëriñ Fàllu, di ci woo képp ko yaakaar Cheikh Abdoul Fatah Fallilu, di ci woo it képp ko yaakaar Baye Galas Mbàkke, soppe, xarit, taalibe, àndandoo, ñëpp ñoo ngi lay woo ci bisam bii. Baye Galas Mbàkke di xam le ni amul leen nag lu dul bisub maamam bii. May soññ nag jigéen ñi tamit ñu teel a ñëw, teel a jàpp ci liggéey bi, ndax amuñu dara lu weesu sëñ Fallou. Sëñ Fallou la ñuy commencé, ci la ñuy mujjee. Kon na ñëpp ñëw rek ñu bokk defar bis bi nañ ko daan defee.
Kaddu yi bàyyi ko ci délégation bi, ku ko dégg da nga xam bis bi fi mu toll ñu koy woote, waaye da nga xam ki ñu koy woote itam fi mu leen toll, te mu jar ko lool, muy Cheikh Mouhamadoul Fadal ibnu Xadimu Rasul. Sëñ Moussa Ka waxoon ko ne nga juddu ñu tuddee Fadilu doy na tegtal sa maanaam tur wi xam ne ne mbooti mbër ma. 40 at la yoneen am ci duniya, ñu yóbbu ko, ñu waxyu ko bés boromam won ko mbir ma. Serigne Touba 40 at la am fii, ñu yóbbu ko géej, boromam jox ko mbir ma. Yow ay Cheikh Bamba, Bamba yow ci baatin, garab koo gor bu sa xewoon la njur ma. Kooku nag la ñuy wooteel bés bi. Nu fàttali leen ko bu baax, le 12 octobre incha allahu taala ca Ndaamaatu. Programme bi dañuy xëy jàng alquran ak xasaayid ak salaatu ala nabi ak dalal gan ñi, yendoo ko ba ngoon 22 heures ñu def cérémonie officielle bi, nga xam ne moom itam njabootug Serigne Ibrahima Khalil mi ñu doon wax léegi, ñoom itam foofu la ñu teew ànd ak mbooloo mi. Sëñ Serigne Alaaji Njaay Cheikh Ndindi mooy def waxtaan wa. Serigne bi nee na mi ngi sant dëkkandoo yi ci li weesu, di leen soññaat ñu defe ko nañ ko daan defee, ndax ñoom ñooy teeru gan ñi, dalal leen, bàyyi seen i kër jox gan ñi. Loolu nag mi ngi leen ci sant, di ñaan Serigne Fallou defal leen ci lu ko we seen njort. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.